Troisième édition foire waajal màggal ubbi na ay wuntam talaata 22 ci weeru juillet atum 2025 fii ci Touba Darou Manane, ci buntu résidence Cheikhoul Khadim. Mu doon foire boo xam ne association des femmes de valeur ñoom ñoo ko taxawal, di ko amal ci dëkk bu sell bi saa su màggal gi jubsee. Soxna Momy Mbacke bokk ci njiit yi di dellu si ci li tax ñu amal foire bu ni mel.
Dañoo organiser foire gàttanu màggal Touba. Ku xam màggal xam ni dañuy soxla ay bagages di dem si yeneen dëkk yi ci biir Sénégal di ko fa jëndi. Ñu indi leen ko fii ci dëkk bi, ñu dajale ay jigéen yu jàmbaare yuy liggéey, ñu teg seen ay bagages ñëw di ko exposé fii ci foire bi, di ko yombalal waa Touba pour ñu mën koo jënd ngir waajal màggal. Dëkk bi ñu koy defee kenn nekku fi di fo. Borom dëkk bi li mu sañcee dëkkam bii mooy kasbul xalaal li sëñ Gànna wax sànq, liggéey lu lew. Ñun jigéen ñi nag suñ ko def jiitalee ñun di ko def, kon ñëpp dañu cee war a jàppale. Ñi ci suñu ginnaaw ñëpp ay jàmbaar lañ, ay jigéen ñuy liggéey di dund ci kasbul xalaal. Seeni borom kër naam mën nañ leen a yor, waaye bu ñu amee lu ñu yor ca wet ga mën cee faj seen soxla, dañ koy def ci seeni ndigal. Màggalu Touba la ñu wax, Sénégal gépp dañuy ñëw fii ci dëkk bi di ñu fi fekk. Ñun ñu daan paas di dem ba Dakar di fa jënd yenn yi, bu ñu ko defee ay fan ci jëm ci màggal gi, lépp lu ñu soxla ñu indil ñu ko fii mu jege ñu, buñ ko soxlaa jëm dugal ci foire bi ñëw jënd ko fi. Loolu rek moo tax ñu def ko fii ci dëkk bi di Touba. Bi ñu koy door a def xam naa miinuñu woon foire, mais troisième édition bi miin nañ ko, ñi ñëpp ñi ngi ñëw, ñëpp ñi ngi woo di laaj foire bi fan la, nan lay am, am na lii, am na laa. Xam nañ ni lépp lu ñu soxla bu ñu ñëwee fii dañ ko fi fekk incha allah.
Soxna Momy Fall moom it kenn la ci njiit yi, duñu xamal ne foire bi doonul lu yomb, waaye nag weetuñu ci benn yoon ndax ñii di partenaires yi wuy si nañ leen bu baax a baax.
Ñun ay jigéen lañ dëkk Touba, di sëti sëñ bi, di ay taalibeem, te ku wax ku xam sëñ Touba moom xam ne léppam ci liggéey la ko def ak jaamu Yàlla. Ñu ne lu tax ñun waruñoo mën a taxawal dara Touba, ñu àndoon ko ak suñuy nawle, soxna maam Marème ak soxna Asi. Ren Yàlla dogal ñëwuñu. Tey nag ñu ngi ko ànd soxna mooy Mbacke mii di moom it di sëtu sëñ Basirou, di ak man soxna mooy Fall mii di sëtu Cheikh Ibra Fall, ak soxna maam Jaara Xuma mii di sëtu Magana Bira, ak soxna Mbacke di sëtu Daaru Salaam muy soxna Mbacke Thierno. Ànd ko Gabon production ak sëñ Moutala Kébé Nasru Muminin, ànd ko jigéeni Touba yëpp, ànd ko Touba ci kanam. Touba ci kanam vraiment jàpp nañ, maanaam jàpp nañ ci bu baax, maanaam seen oto lañ taal ak seen sonore di war Touba di yëgle foire. Boobaak léegi ñun ñoom ñoo ko ànd. Touba ci kanam amuñu seen fay, ndax li mooy wane liggéey sëñ Touba, ndax bu doon ay caaxaan ñu koy defee faneen di génn Touba, kon Touba ci kanam du ñëw. Sponsor yi mag ñooñu wuy si, ku ci mel ne damay tàmbale ci waa NMA, xam nañu entreprise bu mag la te ñuy jàpp ci màggal Touba gi lañ ci seen produits yi nga xam ne ñu ngi koy defar. Ñu ngi leen sant, jàpp nañ ci bu baax. Di sant lekku fi Touba lañ fi nekkal, ndax lu toll ne 30 milliards nga am ko njëkk ko investir Touba, loolu murid rek moo ko mën. Seen président di sëñ Khadim Kébé, ñu ngi koy sant bu baax moom tamit. Di sant waa Smart, xam nañ ne ku ne màggal wax électroménager, ku ne jigéen tamit wax électroménager. Wax dëgg Yàlla yombal nañu liggéey bi yëpp, nga xam ne màggal gi xéwale dina neex te dina gaaw. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant te waa Rahman transport, parce que ku ne màggal na transport, muy sëtu sëñ Touba moom it nekk ci dëkk bi di yombalal ñu transport bi diggante Touba ak Ndakaaru, yombalal ñu képp koo xam ne bëgg nga oto mu yombalal la ko ba di la ko lebal, di la ko fayee ci 36 mois. Kooku tamit ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Di sant aussi Baobab, ndax fii ku xool ni fi ne ay jigéen rek ñoo fi nekk, ay liggéeykat lañ, suñu doole bariwul, waaye Baobab mi ngi jàppale di ñu lebal ñuy liggéey di delloowaat. Ñoom tamit sant nañ leen, jigéen ñi amuñu seen fay, vraiment sant nañ ñëpp, ku leen juum. Ñu ngi sant tamit monsieur le maire de la ville de Touba, monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal maire bi ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ak yombal gi. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Di sant exposants yi amuñu seen fay, ndax bu ñu woote woon baas te kenn wuy ñu tamit duñu am kenn, mais heure bu ñu tëggee foire ñooñu ñu gëm ñu jël seen alal ñoo ànd koog ñun, lépp ñoo ñun ñoo koy ànd. Ñoom tamit amuñu seen fay, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaye du ma bàyyi mukk te sant ma sëñ Jili Ñang mi nga xam ne moo doomi sëñ Modou Mamoun Ñang, di moom it di suñu lépp daal, yombalal ñu ko sëñ bu ñu ko sëñ Touba gi liñ fiy def yombul, bu doon ay caaxaan duñu ko jox ba ñu jox ko sëñ Touba gi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, li nekk ci xol bi yëpp mënuñu ko wax te ku lim da ngay juum. Kilifa yi fi teew ñu ngi leen sant bu baax, ñi ñëwul tamit ñu ngi leen di woo ne leen nay ñëw foire bi. Sëñ Mountakha sax ñu ngi ko fi séentu wala fi séentu ndawam, ndax mbiri sëñ Touba rek moo fi nekk, lépp lu muy tere ci Touba ñu ngi ko fi tere.
Astu Sugg moom kenn la ci exposant yi, moom mi ngi xamal ne foire bi mucc na ayib lool, te it clients yi ñu ngi ñëw di seet si li ñu fi exposé.
Macha Allah, dañ naan macha Allah, parce que organiser lu toll nii yombul vraiment, te lépp lu ci war aussi ñoom def nañ ko. Li ci des nag Client yi ñëw di jënd rek moo ci des, te ñi ngi ñëw, macha Allah, parce que depuis démb ñi ngi jaay, macha Allah. En tant que international bi mooy sama première participation, mais mooy loolu, dama daan exposé ci yeneen foire ak yeneen vente privée, te soxna moom mi sama mag la. Chaque jour damay bëgg di ñëw, mais xëy na tey la ko suñu borom dogal daal. Par rapport ak yeneen foire yi ma daan exposé, vraiment ñoom yooyu tamit moom macha Allah. Bii tamit nag tey deuxième jour bi la, mais démb ak tey ñi ngi gis dara. Njaayeen fi indi yëpp méngoo naa li nga xam ne moom la borom dëkk bi bëgg. Indi fi dara loo xam ne day déranger wala bu ñu kilifa fekkee ñu am benn kersa bi.
Tey jii ci àllarba ji dëppoo ak 23 ci weeru juillet atum 2025 ci la ñu doon amal ouverture officielle bile foire ci teewaayu kilifa yi dëkk bu sell bi. Ñu amal fa programme yu am solo. Serigne Gana Messere Mokhtar amal fa itam waxtaan wu am solo ngir gën a ñaax soxna yi ñu gën a def seen yitte ci sàkku alal ju lew.